Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois ci émission di Feeling social. Alors yaakaar naa duñ def lu dul ñu ngi ci kër gi tey fii ñetti mbaar, duñ def lu dul jox yaayam mu expliqué ñu moom carrément fait bi naka la demee. Maman, ñu ngi leen di la ziar.
Maa leen fay, di leen gërëm. Amadou mi de, rakk ji moo jàngi woon école, jaar buntu kër Njaagoy, xaj bi daal kii, xaj bi rakk yi di jël dàll bi, xaj bi songu ko. Bi ko xaj bi songee, ndeke waa jaa ngi ci pero bi, seen rakk jàpp dóor. Bi mu dóoree kii fii la doon liggéey ci gannaaw miir bi birig. Ma dégg coow.
Kan moo ko doon dóor? Borom xaj bi?
Xaj bi waaw, borom xaj bi waaw, moo ko doon dóor. Ma dégg coow li jour ba damaa sibur, ma génn, ma ne ko bàyyil, bàyyil coow li jóg, bàyyil, bàyyil mu jóg. Ma fat, ñu fexe ba rakk ji bàyyante, ma daal di ko fat fat kii, fekk mu wàcc mu sangu, ma ne ko dama sangu. Ma fat kii, fat kii, fat leen, man leen dem leen sangu. Ma ne boot rakk ju raw ji ki mooy ki ma kii. Léegi ma daal di bitig ba jëndi warga suukar. Ndek boobu waa jaa ngi làqu, gisuma ko. Man daal yëguma daal ba bale bi wàcc sama kaw, mu dóor ma moom. Waaw, bale bi waaw. Bi ma dóoree bale bi, kii tamit ñëw génn di ma dimbale rek, paaka ba ne ko càpp.
Ok, moom ci boppam moom moo ko jam paaka.
Waaw.
Te boobu yow la doon dimbali.
Waaw, ma la doon dimbale. Léegi nag mu jam ko paaka bi, ci la jaare nii nag. Bi nga ko jamee paaka bi, ma daal di xale góor dimbale ma, yóbbu ko ci sareet, yóbbu ko guy ga. Ñu ne ma demal Roi Baudouin, ma dem Roi Baudouin, am seen beneen xale, beneen doom bi ne woon kooku dimbale ma, yóbbu ko ci sareet, yóbbu ko Roi Baudouin. Ma ne kooku xaaral ma dem kër ga solo yëre ñëwaat. Bi ma ñëwaatee fii, kooku woo ma téléphone ne ma nee nañ naa dem Dominique, waaye jóg naa Dominique, nee nañ naa ko yóbbu camp ba. Lépp ñu leb ko ci sareet nag. Papa mooy ma fekk ko fi, ma daal di jël ñu ànd, ma yóbbu ko foofu, ñu dem.
Mais moom jam bi mu ko doon jam, yow la ko doon jam wala?
Déedéet, man de dama kii man la doon dóor, kii di ma dimbale. Léegi nag mu jam ko paaka bi nag.
D'accord, léegi après bi mu ko jamee paaka bi, nan la demee? Da ngeen ko bàyyi noonu wala?
Bi ñu ko jamee paaka, dañ ko yóbbu hôpital. Bi ñu ko yóbbee camp ba, ñu kii téye ko foofu, fa la nekk ba guddi. Ci laa ñëwaatee. Léegi bi ma ñëwee, ñu ne kii dañ koy téye. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma papa loolu la ñu wax, ñu ne waaw. Ma daal di ñibbisi. Léegi bi ma ñibbisee, ma daal di bàyyi noonu kii. Léegi nag mujj gi nag jàpp nañ waa ji. Waaw, jàpp nañ ko ba àtte ko, waaw.
Dañ ko bàyyi mu génn wala?
Bàyyiñ ko mu génn, waaw.
Alors mu nekk sa doom, comme ni nga ko waxee, moom mu doon jël bale bi di la ko dóor, moom mu ñëw sauver la ba loolu fekk ko ci loolu, naka nga koy dundee?
Ah, métti na de, ndax mooy sama taaw bu góor, aw ma kenn ku dul moom. Su ma yëkk su ma soxlaa dara, moom moo ma doon rootal ndox. Dem naa ba instant yi mënatuma sax fay facture, ñu coupé ma robinet. Sama bidon yi laa yenu, yi ma toog laa yenu, indi ndox, ñëw sangu ko ci, kii ko kuus kuus. Damay jënd par détail, su ma amul par détail nag, ma kii, ma daal di jënd paquet bi, ndax paquet bi maa ngi jënd détail bi. Bés bu ne su may dem massage, damay dem jënd ñaari kuus 1500, waaw.
Alors comme ni nga ko waxee, mu daan dox soxlaam. Alors tey boo gisee yeewu gis ko mu toog fii, loolu lu muy lan lay def ci yow?
Ah, métti na de, sama xol la jàpp moom. Lekkatuma, naanatuma, ndax jaay naa lépp lu ma amoon, jaay naa ko ndax moom. Su may dem rendez-vous massage sax, su ma amul sax ba paas, damay obligé jël saret yëpp ko ci yóbbu ko, buñ ko massage, waaw, ma indi ko. Ndax su ma naree jël fi oto, damay jël fi oto 4000 yóbbu ko massage, 2000 dem, 2000 ñëwaat, bokkut ak ndékkeem, waaw. Su ma amul, yenn saa yi dëkk bi daa metti, su ma amul nag ma jël saret rek yëpp ko ci.
Mais est-ce que boobu ba léegi am na ci ñi nga dem ñi nga xamante ne war na la mën a jàppale, comme maire bi fi nekk ak ñooñu?
Wax dëgg Yàlla, man daal fii daal heure bu ma jóg, heure bu ma kii moom, bu ma feebar, bu feebar bu ko sonnee ba sonn, sama mbokk, sama xarit ñooy jóg ketal ma si koñ bi, ma yóbbu ko. Keroog nag bu mu daanoo fii nag, toog na 4 fan lekkut, sonde bi boole ko saw yi ñëwut, muy wocc. Waa koñ bee ma ketal, ma am tuuti weccet, ma dem ma woo sama gi, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Moom ñaata at la am?
Kii de man jàpp ma atam sa papa moo jàpp atam 14 ans, waaw.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, dégg ngeen ko fee bi nu mu demee. Nee na borom dafa am benn xaj bu mat doomam. Alors léegi borom xaj bi génn di ko dóor, amaana mu song yaayam, jël li nga xamante ni moom mooy bale bi, mu ñëw doon ko sauver, mu jam ko, mu nekk affaire bu metti. Comme ni nga ko waxee, nee na boobu ba léegi ñu ngi sonn, amuñu doole. Comme ni nga ko waxee, même bu bëggee dem ak Ko yóbbu hôpital day saret lay jël. Yaakaar naa ne loolu mu nekk lu metti, lu tiis. Yaakaar naa ne tamit aussi war nañ cee mën a xoolaat bu baax bonne volonté yi nga xamante ni mun ngeen ko dimbali, ngeen dimbali ko rek te Yàlla tax. Nee na moom mooy taawam, moo ko daan defal lépp, di ñaan di sàkku comme ni nga ko daan defee di ko dimbali rek. Après dinañ jël numéro bi affiché ko ci suuf, képp ki nga xamante ni mun nga ko jàppale rek ba doomam jugaat nekkaat ci ay activité am rek mu def ko. Alors duñ def lu dul jox doom ji moom it toog waxtaan ak moom, laaj ko nu mu demee. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, sant rek, maa ngi lay nuyu di la ziar yow it. Waaw, comme ni la ko sama yaay waxee rek, noonu la fa demee nag. Sama rakk moo jàng joon école jaar foofu, xam naa xaj bi mat kii ko nu ñu koy waxee, ku dëkk kër googu noonu jël dàll bi sànni ko, jël dàll sama rakk bi sànni ko foofu noonu. Léegi nag mu dem di ko jëlee ji foofu noonu, xam naa ne xaj bi màtt ko, mu jël xeer dóor ko xaj bi. Kee tamit ñëw di door xale bi tamit. Man maa ngi liggéeyee fii si ginnaaw fii. Léegi nag xam naa sama rakk bi daw ba côté yii nii, moom mu dàq ji ko dem fob ko ñëw indi ko ba côté ba boor bi di ko dóor. Man du ma ko supporter nag, ma dugg si xew bi, sama yaay ñëw àtte ñu. Waaw, histoire bi daal jeex na foofu noonu daal. Léegi sama yaay ne ma dama sangu ji, ma dugg di sangu. Ba ma ñëwee di sangu ji daal, ba ma ñëwee di sangu ba pare, ba ma sangoo ba pare ba sol sama njaxas bi daal, si laa génn daal, gis ko mu jël kii daal, xaw ma lu mu doon dóor sama yaay daal. Léegi ma tamit ma ñëw di aate, mu jël paaka bi jam ma ko daal.
Seen kër la ko jëlee wala dafa nekk li nga xam ne da koo yor pour préparer jam?
Non, seen kër la ko jëlee nag, waaw.
Alors mu def la loolu comme ni nga ko waxee, sa yaay nga nekk taawam, loolu dal ko ci yow nga ko doon sauver. Alors tey nga xëy toog, loolu lan lay def ci yow?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax rek, comme que loolu la Yàlla dogaloon kay. Ah kay, ndogal Yàlla moom kenn mënu si dara.
Lan ngay sàkku maanaam ci bonne volonté yi nga xamante ni mën nañ laa dimbali, lan nga leen di wax?
Ah, ku ma mën a jàppale rek laay wër nag man wax dëgg fa Yàlla, ku ma mën a jàppale moom maa la sant di la gërëm, wax dëgg fa Yàlla.
Naka ngay dundee affaire bi? Guddi gi du metti wala nu mu demee booba léegi? Yéen loolu depuis kañ la quoi, maanaam affaire bi depuis kañ la?
Non, avant koor gi la nag, bañ a koor gi des na 3 fan, waaw, di boobu la.
Dem ngeen a jot dem hôpital wala bi ngeen demee hôpital dañ leen ne affaire bi mënuñu ko faj, lan moo waral dem ba poche yi di ci am yoon?
Non, demoon nañ, dem nañ ba hôpital nag, mais am nañ kii bu ñu ma bindoon, def nañ, mujjoon naa def benn, mais benn bi laa mujj doon def quoi, waaw. Si digg ginnaaw bi la ma jam.
Waaw, affaire bi moom ni mu demee rek, ni mu ko expliqué lépp noonu la. Waaw, c'est que affaire bi ñun dañ cee daw ba sonn, koor ga ba léegi amuñu kuñ ci dimbale. Te man maay magam, bu xale bi daanoo rek daf may woo, te man sama loxo jotul sama ginnaaw, papa ji loxoom jotul di daanoo. Koor ga ba léegi ñu ngi daw, amuñ ci benn ndimbal, fu ne dugg naa fa, fu ne dem naa fa. Massage bi sax dama mujj dem ministère de la santé, ñu may ko 20 massage, mais bi 20 yi ñëwee ba léegi mënul fexe sax ba def ko, benn rek la ci def.
Ba def ko.
Da koo jàpp, sonde bi mooy bloqué wu, toog du mën a saw. Mu demee ñaan indi, ñu yóbbu ko ci benn docteur bu ne fi Duudu, mu changé sonde bi, defar affaire bi baaxul. Ñu mujj obligé ko, mu woowaat ma ne ma naa ñëwaat, sonn na. Ma ne ko tey moom mënumaa ñëw ndax tey yoruma lu ma ko indee te mënuma koo tiim. Sama xol bi jeex, ma toog foofu. Mu xëy, waa koñ bi ñoo ma woo ne ma ñëwal, ketal nañ ko. Bi ma ñëwee, bi ñu indee xaalisu ket bi, jooy sax def naa ko. Ku ñu war a faj ñu ketal ko ay 10 dërëm, 100 francs, loolu dafa metti. Keroog nag am na beneen télé bu fi ñëwoon jël ko dugal ko si YouTube bi noonu. Wax dëgg Yàlla, nit ñi commencé nañ di ma jàppale. Waaw, barki démb am na ku ma woo, ma dem ma station Malika jëli fa ay couches. Tey tamit bi may woo sànq dafa am ku ma woo ne ma bu ma jëndati couches yi, jëkkëram da koy indi, su jeexee rek daa ñëw. Am na lu ma ko fi jot a dajale, dama ko bëgg ñu jàppale ma, ñu yóbbu ko ñu faj ko, nañ ko faj rek. Man dama doon fortaat di jaay, yaayam di jaay, yaayam amul sësu ci kenn. Lu mu soxla woo ma, ñëwal feebar na, te sësu ci kenn. Man nañ ma ko fajal rek, ñaanuma man ba ma xam ba ma bañ ma xamee ba léegi liggéey laa xam, ñaq jëriñu, yor sama bopp, yor samay doom. Ndimbal bi daal nañ ma ko fajal mu wér, mu am médecin bu ko faj, loolu rek la ñuy ñaan, loolu rek.
Marème Faye Sall ak Macky Sall maa ngi koy dëkk sama loxo. Ay njaboot yu ndaw laa yor, ku ma may, ku ma dimbale sa terrain sa bëgg naa. Waaw, ay njaboot ndaw laa yor, ndax Mu toll nii daal, kër gi daal kër famille la, te ñëpp samay doom lañ, aw ma bu ma leen dugal, ndax tëggal xam mënoon na tey la, mënoon na suba la. Su ma Yàlla dimbali may ma terrain, naa leen ñaanal, gërëm leen, sant leen. Waaw, sonn naa trop sama guddam tey ji. Waaw, jaay naa sama bagage yëpp, jaay naa sama matériel yëpp, lépp lu ma am rek jaay naa ko ndax jëmmam ji. Waaw, jërë ngeen jëf.
Suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois di def social, dama leen koy waxaat, ngeen jàppale ko te xam ni ay néew di doole lañ, comme ni ko yaayam waxee, moom it mu expliqué ko, mu nekk li nga xamante ni daw na yaram bu baax a baax. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah, di jaajëfal Ali, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.